Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyuwaat.
Delloo ziar, Fati.
Nuyonte woon nañ, mais dañuy nuyoowaat. Xam nga nuyoo dafa baax.
Dañuy nuyoowaat, nuyoo dafa baax.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka taw fee?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Aywa, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur door na xëy fësal ki nga xam ne nag moom moo di nataaluk Youssou Ndour, roi du mbalax. Xam nga ne 18 fan ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk, mu mel ni nag ca Bercy askan wa teewoon nañ ci mbooloo mu takk mu dollu itam delloo njukkal bu baax baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi réew bu Sénégal itam ki keroog ñu daal di koy ràññee fu nekk ci àdduna wërngal këpp, ndax itam taxawaay wi nga xam ne amoon na ko moom Youssou Ndour ak Super Étoile. Fati, daañ ko gën a faram-fàccee, ñëwaat itam ci répertoire wi nga xam ne da ko revisité waat ak itam yeneen ci yoo xamante ni bokk na ci ay invité surprise wi nga xam ne itam doon na lu neex askan wu Sénégal, rawatina melomaan yi. Bokk na ci Omar Pène, Birane Ndour, na mu def itam ba lu ni mel daal di rek egsi, daañ ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne moom moo di ñaareelu pàcc wi. Daañu wax ci leneen mu soxal li nga xam ne nag moom moo di manifestation du 17 juin, ñi nga xam ne itam wàccoon nañ ci mbedd yi ngir amal lu ni mel, nombre de députés yi nga xam ne itam daal nañ leen di teg yoxo, ñu bokk ci li nga xam ne nag moom moo di Yewwi Askan Wi. Lépp daal dañ ci xëy dëxëñ ak li nga xam ne moom moo di L'Observateur ci daal di ñetti poñ ca diwaan bu Kébémer. Moom nag dafa daal di làbbali aw awoom ngir rek daal di bégal ki nga xam ne nag moom moo di ñaareelam. Lu ni mel moom moo ko daal di yóbbu fa nga xam ne moom moo di ca prison. Fati, lu ni mel itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu L'Observateur. Lépp lu soxal itam transfert wi nga xam ne itam moom Sadio Mané da koy amal ca Bayern, ginnaaw itam bi mu jugee ci Liverpool, visite médicale bi nag ak itam lépp lu soxal présentation bu Sadio, ñu ngi koy xaar niki mercredi incha Allah. Ñu wutali beneen ab yéenekaay boo xamante ni daal nay addu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo fi xewoon niki àjjuma, di ndaw yi nga xam ne génnoon nañ daal di rek taali pono ak yeneen yi ni xeetoo, lépp nag daal di soxal li nga xam ne moom moo di langue politique bi lay fatt bët. Mu mel ni nag borom du ko gis lu ni mel rek daal di tënkee lu ni mel moom Enquête. Ni ki démb itam, Fati, nemmeek nga sûrement sa kër coupé woon na, coupure wi nga xam ne moom moo amoon ci gox yu bëri. Daanaka itam daal nañuy dikkaat ci ana lan moo waral lu ni mel. Le Quotidien dikkaat ba tey ci Yewwi Askan Wi, ginnaaw itam aw répression bu manifestation bi nga xam ne moom moo amoon ci àjjuma bi nga xam ne nag moom la ñu weesu, l'heure de la justice. Mu mel ni itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll wi, moom maître Malick Sall, daal nay addu ci wàll wi. Li mu xamle mu di képp koo xamante ni dafa violé li nga xam ne nag moom moo di loi bi, ay daan des na ko yëkkati daal di koy teg ca kaw. Jàppal ne ku mel ni Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak itam Ahmed Aïdara, ni ki tey ji daañ leen déféré. Lu ni mel itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Ñu wutali beneen ab quotidien, wax itam ci li nga xam ne moom moo di Le Soleil mi xëy fësal lépp lu ñeel xarañteefu doomu réew bu Sénégal ci yenn yoo xamante ni dañu koy defar, mu doon loo xamante ni itam mënees na ko wane ci at wërngal këpp, mu di mbir yu doy waar yu rafet yoo xamante ni xëy na fësal nataalu kenn ci ñoom. Projet d'atteinte lu ñeel sûreté de l'État sous couvert d'une manifestation politique interdite. Lépp lu soxal itam wàll wi daal nañ koy xëy fësal. Kile itam yoon daal di koy teg yoxo, mu daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di bile nataal. Lu ñeel itam lépp lu ñeel wàllu délinquance financière autour d'une fausse commande de sucre sur l'axe Dakar Casablanca, lu ëpp 8 millions ci suñu ay 800 millions ci suñu ay koppar à la Coris Bank. Lu ni mel itam daal nañ koy jukki ci li nga xam ne nag moom moo di ñaari poñ. Ñaareelu pàcc wi des dikki daal di koy faram-fàcce lu soxal itam Dakar Arena, li ñu xam wala boog li ñu lëñ bët ci ndaw li le nga xam ne am na ci lu tolloog 23 at, moom F Diédhiou nga xam ne itam daal na ci mujj ñàkk bakkanam. Tribune dikkaat ba tey manifestation mars 2021, juin 2022, lu toll ci 17 ci ay doomi aadama ñoom ñoo ci daal di ñàkk seen bakken. Le Sénégal le seul perdant, maanaam lu mu ci mënti doon lu nekk, réew mi ñun ñoo ko moom, ay doomu réew mi ñoom ñoo ci gaañu wala bokk ñu ci daal di ñàkk seen bakken. Lu soxal itam yenn ci way takk der yi nag, yenn ci ay makkaan yoo xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu politique nga xam ne daal nañ ci taxaw. Faati, Les Échos dikkaat ba tey ci lépp lu soxal nag tolluwaay Réew mi, Serigne Moustapha Sy accuse Abdou Diouf d'être derrière Macky Sall. Lu ni mel ay kàddu yoo xamante ni xëy na ko fësal ci li nga xam ne nag moom moo di page 4. Ci suuf itam mi ngi wax Déthié Fall ak itam ñi nga xam ne ñoom moo di ay ñoñam ñu séq wàll wi déféré aujourd'hui. Moom la rek daal di xëy fësal. Bés bi Le Jour di kat ba tey ci entretien boo xamante ni daal dina koy amal ak ki nga xam ne moom moo di Mimi Touré. Mimi Touré itam luppul benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci li nga xam ne nag moom moo di langu politique bi, rawatina ñi féete ci kujje gi, ñenn ci ñoo xamante ni daal nay jukki seen ak tur ci li nga xam ne moom la yéenekaay bi fësal, page 6 jàpp 7 bu Bés bi Le Jour. Ku si mel ni Ousmane Sonko daal nay addu ci doxalinam ni ki keroog aljuma wi nga xam ne nag moom la ñu génn. Présentation de ses mémoires, Bathily vive la liberté la rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne moom moo di page 4. Leneen Bathily ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di exposition wi nga xam ne amal na ko mu ñeel mémoire am, le vieux combattant la rek daal di xëy fësal. Vox Populi itam dikkaat ba tey, cette jeunesse aujourd'hui se battra avec les larmes et moins de son époque. Lu ni mel itam Bathily moom moo ko rek daal di xëy fësal ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Populi. Guy Marius Sagna ci la jamono itam daal na yokku limuk doomi aadama yi nga xam ne dañ leen teg yoxo. Moom xam nga ne ci diwaan bu Sikicoor itam la ñu ko rek denc ca commissariat ba, ginnaaw ba mu doon amal aw doxu nemmeeku ci ñoo xamante ni jàppoon nañu leen ci manifestation bi. Source A dikkaat ba tey ci lépp lu soxal wàllu rassemblement bu Yewwi Askan Wi àjjuma wi nga xam ne itam moom la ñu génn. Leneen loo xamante ni daal na koy jukki ci li nga xam ne itam moom moo di page 5 bu Source A. Fati, Sud Quotidien itam dikkaat ba tey ci lépp lu soxal ginnaaw bi nga xam ne moom lañ amal manifestation boobee ñu aaye woon ñenn ci ñoo xamante ni teg nañu leen yoxo. Mu xëy fësal nataaluk ñii ma wax sànq, mu di Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak itam ki nga xam ne moom moo di Ahmed Aïdara. Beneen ab quotidien mu di Record, moom Moussa Konaté ak itam équipe nationale, li mu xamle mu di dina rek daal di liggéey def kéem kattanam ba rek daal di dabe li nga xam ne nag moom moo di palaasam. Stade dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu CAF Award atum 2022 nga xam ne nam nañ ko amal ci 21 ci weeru juillet ca diwaan bu Maroc. Réew bu Sénégal itam jamono yi taxaw temm ngi rek daal di taxawee ca kanam, xëy fësal nataaluk Sadio Mané, Aliou Cissé ak ki nga xam ne moom moo di Mendy mi yor drapeau bi. Sunu lamb dikkaat ba tey ci Sokh écrasé en 1 minute 23 secondes, Franc explose le 200% Pikine. Lu ni mel la daak daal di xëy fësal Franc ginnaaw itam li nga xam ne moom moo di aw victoire am. Fati, bokk na ci li yéenekaay yi xëy fësal ni ki tey. Ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat gën koo faram-fàcce.
Incha Allah, ñaareelu pàcc bi. Aywa, ñu bàyyi la nga dem jëli tuuti ngelaw lu feex, ni nga koy waxee. Tu transpires comme pas possible, Cheikh. Voilà, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee. El Hadj Malick Thiandoum, Marcel Maron, Fatou Kiné Dem ak di commenté bi mooy les manifestations yi nga xam ne amoon na aljuma, da gis ngeen fi mu mujjee. Am na malheureusement ñu ñàkk seen bakkan, ñu ngi leen di jaale seen ay njaboot.